Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di daara internat yi nga xam ne ni waa daara Hikma taxawal nañ ko ci Touba ak ci Thiès, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir andi fi sa tuut tànk ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li nu tàmbale woon yéen fan yi ci bayit wi nekk ci xasida gu tedd gi ngeen di dégg ci suuf di xuqal bu kaaw, te bayit wa di: tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Xam ngeen ne démb lañu tàmbale woon, lañu duggoon ci baatub alxidma, te mooy liggéey boo xam ne danga koy def te Yàlla rekk tax, séentu woo ci dara ci àdduna. Te andi woon li ci jiitu nga xam ne mënu cee ñàkk moom mooy al irada, mooy li tax nga doon murid nag. Waaw, mooy carte d'identité murid daal. Waaye beneen bi ñu waxoon ne mënu cee ñàkk it mooy képp koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa faaw nga doon jaamukatub Yàlla, nga fonk sharia lool, doog caa teg xaqiqa. Kon al ibada wal xidma ñoo war a ànd. Ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne sharia ak xaqiqa ñooy ànd, kenn mënu cee dem bàyyi morom ma. Moo tax mu ne képp ko xuus géejug xaqiqa te waroo ci kaw gaalug sharia, ab dof nga buy xaru. Wa man yaxud baxrul xaqiqati bila fulki shariati fa umquhun jala. Moo tax ñenn ñi nga xam ne ni dañuy bëgg ñoom bëgg a dem ci xidma rek, bëgg bàyyi nag al ibada, ñooñu dañuy daldi juum, mënta ñàkk. Waaye al ibada kese it boo ca yemee te defoo xidma ba tey it, lu bari day manqué. Moo tax ñaar yëpp lañuy boole, al ibada wal xidma, mooy shariha ak xaqiqa. Dégg naa ci sëtub Sëñ Abdul Xaadir boo xam ne moo jur way juróom bu góor, te muy ku baax ku ma gëm te doyloo ko nag. Mu ne Sëñ Abdul Xaadir jataayi takkusaanam yooyu yu am solo yooyu mu daan def, nga xam ne ci daan ataaya ataayam jooje, ndeysaan. Am na bis am gaa yu ca toog, xam naa waxtaan wa neex, am ko ca àgg ci ne man de nii dof yi def di dem Makka ka def yëf, bu ma amoon alal dama ko jox sëñ beeg waa këram te toog. Waaye nee na ba mu waxee loolu, Sëñ Abdul Xaadir moom ca la noppee ca wax ja. Ba jataay ba tasee nag ca timis, mu dellusiwaat fekk waa kër ga rek ne fa, mu daal di nuyoo. Bi mu agsee ñu tëj bunt ba, mu ne waaw koy damaa bëgg waxtaan ak yéen, ndax dañoo wax ne gone meew la mu woyegut ci dara. Kooki fi ñëwoon ci tàkkusaan kat, xawma lu ko sadd ak fu mu ko saddee kañ la koy bàyyi, waaye bu ko kenn roy ci yéen, ndax juróomeeli ponk lislaam la bëgg a màbb, te daa xamul ne mënee suta am dax te amoo meew. Nee na boo bëggee am dax dangay wut meew mu ndox raxut, dara raxu ko, nga ub ko Ba mu way nga tonni kaw ga, loola mooy dax. Nee na dax nag mooy xaqiiqa, meew ma mooy shari'a. Mënee suta am xaqiiqa ju wér te amoo shari'a ju wér. Dal ne leen ak daanukat di taxuta bon, waaye nag ku ànd ak nit boo daanoo ñu raw la, gannaaw boo muccee ci rëq ak damm ak mbubb mu xotee ko. Kon waa kër Sëñ Tuubaa gis nga fañ nekkoon, ñoo gën a mat ñëpp, gën a baax ñëpp, te dañoo boole woon shariha ak xaqiiqa. Kon bu ci kenn jàpp benn ngir lum gën a yomb ci yow nga bëgg a bàyyi ba ci des, loolu du sotti. Kon jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ala kulli haal ñooy ànd. Sëriñ Moustapha Sy moom Sëriñ Malick Bassine daana dégg mu naan Sëriñ Tuubaa de daana wax ci njaareem ne ibadatu rabbil alamin fil alamin de néew ma moo gën, waa xidmatu rabbil alamin fil alamin de néew ma moo gën ibadatu rabbil alamin, waaye moo ko ëpp doole. Mu ne liggéeyal borom mbindeef yi ci mbindeefam yi néew ma moo gën jaamu borom mbindeef yi, waaye moo ko ëpp doole. Maanaam liggéeyal Yàlla néew ma moo gën jaamu Yàlla, waaye moo ko ëpp doole. Nee na sëriñ ku tedd ki daana ko wax. Sëriñ Malick Bassine nit xaajaleeloon nañu jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Mu ne jaamu Yàlla mooy lépp loo xam ne boo ko defee, boo ko joxoon nit du ko amal njariñ. Maanaam nga julli ba noppi ni diw may naa la julli gi, bu fekkoon mu xiif it du regg, bu fekkoon mu marit du màndi, bu fekkoon mu rafle it du solo, koor noonu, leneen noonu. Kon jaamu Yàlla ki koy def boppam la koy defal. Mu ne liggéeyal Yàlla nag mooy loo xam ne danga koy def mbindeef yi di ko jariñoo te Yàlla rek tax. Waaw, lépp loo xam ne danga koy def ngir dimbale mbindeef yi ci seeni mbir, mbiri diine ak seen mbiri àdduna, ci luñ mënta ñàkk ca la dagan, te nga di ko def te Yàlla rek tax, loola liggéeyal Yàlla la. Kon nag nañ fonk bu baax jaamu Yàlla te fonk liggéeyal Yàlla. Bu subaa ñu ñëw ci beneen tomb ci juróom yi nga xam ne jàpp naa ne mënta ñàkk ci ab taalibe mu laxasaayu ko def ko jumtuwaay ngir mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, ngir am ngërëmul suñu Borom tabaraka wa taala, te mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant mbokk jullit, mbokk taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Di sant waa association bi ak ñi nga xam ne am nañ carte membre ak ñiy barkeelu weer yu dee yi, seen 200 ak seen 400 de matta xeeb, ndax mi ngi jàppale daara ji bu baax. Tax ne day la waroon a diis faf na woyof, te xam ne dañu ko def rek ngir alxidma. Kon nag Yàlla na leen ko sunu Borom tabaraka wa taala nangul ci barke Cheikhil Xadim, ndax Sëñ Tuubaa dam nee na bustaani kitaabullah, sama tool kat mooy téere bi. Kon nag kuy xidmaal Sëñ Tuubaa xëy wute ay toolam kat, la Sëriñ Saaliw waxoon la ñuy wax rek, bu leen yërëm mukk kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye na ngeen ko ñee. Kon Yàlla nañu Sëñ Tuubaa gàttandu ak tawfiixam. Ku ci bëgg a def dara, wala nga bëgg cee xam dara, wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.